Waa léegi bàyyi ko mu toll.
Fii lay teeralee.
Buur bu leen ma fontoo. Booy ñaa tontu li la kii laaj.
Waaw père, man moom amoo lu may wax sax lu bari ci moom, mais dama wax ne mooy làmb. Làmb jinde amu fi, malaaka amu fi.
Ay zal loolu la.
Ay mbërë fi
Ay mbër rek ñooy bëre.
Mais ñoom Franc ngay bëre.
Waaw, déglu ma expliqué, dama ne père, yow ci sa carrière làmb ak li nga nekkee ci làmb, gis nga mbër bu ne.
Bu ne gis naa ko. Lay barkat yonent bi.
Mbër bu ne ñëw na def ci làmb lu doy waar.
Lu ne.
Bés ñëw kenn xàmmeetu la.
Mu mel ni du yow.
Waaw, làmb noonu la tëddee. Moo tax champion la, dañ koy félicité. Waaye làmb moom ku ci nekk sa bés day ñëw. Te bésam bu bàyyiwul làmb de, bésam day ñëw ci làmb, parce que waxuma la li mu nekk ci ginnaaw de, mais ci ay moroomam la jëm. Ñoo xamante ni fonk nañu làmb, bëgg nañu làmb, dañuy jox làmb ak xam te dañuy entraîner comme moom.
Franc sax dem na ba ni Franc dem na ba ni ngéwél neexul.
Ñëwal.
Ngéwél neexul. Moo tax
Waay, bul boole njaa Franc njaa géwél yi.
Li la wax de.
Waaw.
Boy Niang
Waaw, loolu dégg naa ko, loolu dégg naa ko.
Ah, wax na ko.
Loolu dégg naa ko waaye.
Wax na
Non, njaago du tooñ géwél de, na bàyyi loolu, géwél kenn du ko tooñ.
Est-ce que
Géwél kenn du ko tooñ.
Père, ma ñëw, père, ma ñëw.
Franc sama fils la, bul waxati.
Ngéwél neex na.
Ma ñëw, ma ñëw.
Non, dana ngéwél fan dafa wàcc rek.
Waaw, ma ñëw, père, loolu dégg naa ko, waaye dama koy wax ni ñun ci làmb lañ ne. Te man Boy Niang maa ngi sant Yàlla bu baax. Moment bi ma bëree wulee nii, toog naa 2 ans bëriwul. Te barki démb laa defal sama yaay loo xamante ni te làmb moo ma ko may. Ci Tiwaawan. Te loolu bëriwu ma, man maa ngi sant Yàlla bu baax. Dama benn bureau di ñaan, dama benn kër di ñaan.
Mais c'est de l'humour ah.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, man Boy Niang.
Day tooñ rek.
Ngéwél neex na.
Non, day tooñ.
Waaye li ma bëgg a wax foofu, li ma bëgg a wax moom foofu père, mooy làmb ñu ñëpp ay morom lañ. Man ba may bëreeg Sa Thiès dafa nekkoon ci arrière bu am doole. Man tamit ma nekk ci arrière bu am doole, ñu dajee ci bunt bi war a bëre, kenn génn, te luñ bëree dañoo daanante. Làmb noonu la mës a tëddee. Mbër boo gis yaa ngi bëree di daan, mais am na ñoo xam ne ñu ngi toog di la xool de loin, di xool say faay, di xool say force ak say faiblesse. Bés day ñëw ngeen daje ñu exploité loolu, parce que làmb noonu la mës a tëddee. Donc nag di wax ni moom mbër la, champion la, waaye bés mi ngi ci bis yi, te ñu ñëpp ñu ngi ci làmb te juguñ ci làmb.
Mais nga toog 8 ans, 8 ans benn ndam nga fi am. Mbër mu nekk ci compétition dynamique de victoire bi bu mel ni Franc. Est-ce que mën nga ko arrêté, Boy Niang?
Waaw, loolu dama ciy tontu, du ma ciy tontee mooy.
Parce que supporter bi ñoo koy wax, nee nañ 8 ans benn victoire.
Waaw, loolu li ma ciy tontee mooy man Modou Lo moo ma daan. Jël boo xamante ni ñëpp dañuy wax ni daanu naa. Si nga sama carrière lu muy bari bari bari, Modou Lo ak Ama Neex ñoo ma daan ci géew, ma tëdd ci géew ñu daan ma, ñëpp xam ne daan nañ ma. Ñi si des yëpp dëgg la, am nañ victoire, nangu naa ko de. Muy Lac de Guiers, dañoo bëre maak moom masindiir, ma yóbbu ko àll, ñu bëre ko ba met ci géew bi, ñu ne dañoo masindiir, ku nekk ñibbi, mu xëy mu def recours, ñu jox ko victoire, ma nangu ko, amul problème. Tapha Tine dañoo bëre ci biir combat bi, sama loxo damm, ma gérer combat bi ba combat bi jeex, ñu may ko victoire, amul benn problème.
Non, mayulu ko ah.
Maa ñu jox ko victoire, waaw, ñu jox ko victoire, ma nangu ko.
Voilà.
Ñooñu seeni victoire dëgg la, dama leen koy nangu, du ma ko salteel. Mais dama wax ni man làmb dama ciy jógee ñafe ba yegg si fi ma yegg si. Sama morom yëpp dama leen daan ci benn ngem. Donc làmb dama cee def samay preuve ba yegg si fi ma yegg si.
Lu tax kut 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 nga bëgg a jël Franc?
Non.
Gëm ni yow yaa mën ci moom dara wala la?
Mais
Léegi foofu wax naa ko Père Bécaye léegi.
Non, tontu na loolu.
Léegi wax naa ko Père Bécaye, ma ni ko.
Mais dañuy dellu ci Reug Reug.
Ne ko damaa bëgg a bëre Franc de.
Dañuy dellu ci Reug Reug.
Da nga bëgg a bëri.
Ba léegi dañuy dellu.
Gis nga ni yaa mën ci moom dara yow.
Dañuy dellu ci Reug Reug.
Lan mooy loolu?
Grand médiateur.
Lan mooy loolu?
Rek ci Franc.
Ah non, yow nga ne kenn du laaj ci Franc ba pare ngay laaj ci Franc.
Waaw, ñu ñuy toog di ko xool, di ko jàng.
Le grand médiateur.
Ki ne Baba am nga question.
Man xale bi entraîné.
Mais ah
Amoo, laajuma la.
Il est puissant.
Waaw, kii si dama baax.
Nga ne mën nga ci moom dara.
Est-ce que mën nga ci Franc dara?
Waa
Dama laaj loolu, ma ne ko lan mooy loolu?
Ah.
Mu ne?
Mu ne ba xam mën naa ci Franc dara.
Mën nga ci moom dara.
Ma ne ko lan mooy loolu?
Mais ku mënul ci Modou
Ah, loolu du fii lay toog di ko wax.
Si dina ko leeral.
Non, man.
Parce que xam naa ni yaramam Franc lay laaj.
Waaw, Man kan laa bëggoon a bëreel?
Xam nga.
Kan nga bëggoon bëreel?
Man kan laa bëggoon a bëreel?
Reug Reug.
Mook Franc lu leen wutale, fu ñu jaar?
Voilà, léegi.
Mais d'après Modou Lo dafa ne Boy Niang moo nekk ci ñi mu bëreel.
Fu ñu jaar ñoom ñaar? Ba pare pour bëreeg moom.
Ci gën a naqaree bëreel.
Nga pare pour bëreeg moom.
Xaaral.
Reug Reug pare woon naa, pare naa pour bëreeg moom.
Pare nga.
Bañ jàpp combat bi.
Waaw.
Ma pare pour bëreeg moom.
Non, par combat bi jeexagul de, moog Reug Reug.
Mais kan laa bëgg a bëreel?
Na leer de.
Jeexagul, non, loolu day.
Ah waa kay, bu leen dox, bu leen ko def, Beneen combat bu yàgg a yàgg, déedéet.
Non, non.
Combat baa ngi nii.
Non, si.
Moom lay bëre.
Non, combat boobu
Xam naa ne yéen Franc ngeen di wër waaye.
Ñun ñëpp lay wër.
Non.
Nañ bëre rek.
Franc ngeen di wër.
Non, père, nañ bëre rek.
Waaye buñ ko tegee ci yoon.
Le temps
Parce que man, non, balaa xaaral, xaaral, ki mooy posé question, yéen du leen ma sonal.
Nañ bëre rek.
Ki ne Baba ay ca waa Sall.
Promoteur bi teg njëkk moom, ban date la soxla combat bi ak Franc?
Oui.
Makan moo ko jiitu wala
Pro Zal taxawal.
Non, mais Bi muy Babacar, bi muy dag jëkk ne wax na ko ne ko.
Question bu baax la Zal posé. Déglu woo Zal.
Non, waxaguñ date.
Waxu la date, mais waxu la.
Li leer mooy du ko bëree fii ak juin.
Baye Balla, xoolal si
Li leer.
Waxaguñ date.
Date ba ngay bañ ca Makan di nga ko weesu ci Franc. Date ba ngay bañ ca Rëg-Rëg muy le 7 juin, di nga ko weesu ci booy bëree Franc.
Non, Man
ndax dina weesu le 7 juin. Man léegi dama bëgg ñu ñëwaat ci Rëg-Rëg.
Mais ah pare guñ fii.
Ay ah waa ayca Kine Baba, vas-y Kine Baba.
Le médiateur nag as bi kaay nag.
Ñu ñëwaat ci Rëg-Rëg sax baran Franc Rëg-Rëg. Ay yow la wax.
Commentaire yi dañ ne Modou Lo dafa ne Boy Niang bokk na ci ku naqaree, nekk na ku naqaree bëreel. Te nee nañ à part ci commentaire dañoo ne ci Franc ni muy bëree ku comme dañu wax ne comme Tapha Tine mënoon na ñëw rek accélérer affaire yi. Boy Niang mënee na foofu ak Sa Thiès, nee nañ peut-être ñaar ñooñu war nañ mën a am lu daan Franc. Ñu ne ma laaj la ci dara.
Waaw, loolu la. Xam nga làmb moom, comme li ma la wax, làmb ñun ñëpp, Franc dëgg la daanoogul, waaye boo xoolee ci père ci làmb ji, ñun ñëpp dañoo daanante.
Mais sa mode bëre lañ wax ñenn ñi sa mode bëre.
Waaw. Parce que làmb li ci gën a am solo mooy balaa ngay bëreeg mbër bi nga xam ko, observé ko, xam ay faayam ak ay faiblesse am. Te man dama bokk ci genre mbër yooyu. Te Franc champion la de, champion la, waaye làmb boo xamante ni bëree góor jaruñu ci wax. Moom mi ngi ci làmb, man maa ngi ci làmb. Saa bu ñu làmb boolee, waxuma tey, waxuma déwén, waxuma suba, saa bu ñu demee ba war a bëree, làmb boole ñu, su boobaa moom dina xam, man dinaa xam.
Dynamique gu écurie De Gaulle avec les dernières sorties. Victoire du Zambala
Zambala.
Ordinateur.
ak ordinateur. Est-ce que ñooñu, en fait, ils ne détiennent pas les clés de
C'est sparring partenaire.
Mais
les clés de
Ah ba ñu xuus tuuti.
Non si.
De Franc.
De Franc?
Non si, maa ngi leen di nuyu bu baax, sama école de Boy Niang.
Li tax ñuy bëgg a bëreeg Franc.
Maa ngi nuyu école de Boy Niang, di nuyu champion yi fa ñëpp, di féliciter Zambala.
Ñooñu ak Franc ñoo doon.
Mais beneen laaj bi may laaj.
Waaw, di féliciter Zambala, di féliciter ordinateur. Di leen wax ay champion la ñu, waaye yàlla na ndam yi yokk. École de Boy Niang gis nga am na ay espoir. Keroog gi nga laqale moo finalu ci 10 000, 20 millions bi. Champion la. École de Boy Niang am na ay champion. Ñooñu aussi am na fu ñu jaar ak Franc ci bëre. Làmb moom noonu la.
Mais Daan Franc ak daan Reug Reug bu gën a yomb, bëre Franc ak bëre Reug Reug bu gën a yomb?
day daanante, ñoo bokk làmb ji. Ah,
Comme on a ko def bu déedéet, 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 c'est pas la même chose. Bu ma nax. Modou Lo ban ko ne Ama Baldé ak Boy Niang ku ci gën a neex a bëre, daf ko wax carrément, honnêtement.
Honnêtement, waaw.
Et puis Modou Lo, il était honnête ci li mu wax te wane na ko.
Mais c'est un
Mais yow it, entre Reug Reug et Franc, koo gis ni moo gën a neex a bëreel daan? Mais non, bu nu wax ni ñoom ñëpp Eh, dama ni yow mii kay, yow la ñuy laaj kay, bien sûr.
Moo gën a neex a bëre ci làmb wala ci man?
Combat bu gën a yomb jël pour nga aborder ko.
Waaw.
Ci ñoom ñaar.
Franc moo gën a neex a bëre.
Lu tax?
Parce que Reug Reug Moo gën a neex a bëre, moo gën a neex a daan, parce que Franc dafa am nu muy ñëwee ci làmb, dafa am jikko ci làmb.
Franc moo gën a neex a daan.
Te jikko lay ñëwee.
Te yow mbëri am jikko yëpp.
Waaw, làmb daal nañ bàyyi noonu rek, làmb xam nga jotagul.
Beneen laaj bi, beneen laaj bi.
Ah, da ngaa yàgg raw.
Beneen laaj bi, yow ak Reug Reug da ngeen a ragalante, bu kii jekkoo moromam kee daw, bu kii jekkoo moromam kee daw, wala lan? Parce que souvent bi ngay dem Abidjan Si jekku làmb.
Façon jekku nga.
Ci côté yëpp.
Làmb dafa doy waar. Kii bi muy dem Côte d'Ivoire di defi signature, kii ak kii, yéen ñaar ñii du ko weddi, ñoo ma ni Boy Niang mii du bëri. Boy Niang mii ñu gis ca signature ba, gëmuñu dina bëre, te ba mu jógee ca signature ba ca la combat ba yàqu. Reug Reug dem moom it, ñu dem ba régulariser waat, kii ñëw indi guérison, ñu dem ba Reug Reug jekk, Boy Niang nekk ci affaire bi, Reug Reug créé situation. Lan la? Yéen ñaar da ngeen a ragalante, da ngeen di jekkonte, wala lan la? Parce que combat bi dafa lëjal nit ñi.
Ragalante moom góob ne am na ci, parce que koo jël avance am ragaloo ko. Waaye man Boy Niang, li ma mën a wax mooy Reug Reug su bëggoon sax, su ko bëggoon moom promoteur bi, su sañoon, su ma sañoon moom ñu bëre balaa muy bëre MMA maa moom.
Avant avril.
Moom le 29 avril lay bëre MMA.
Waaye bàyyi leen ma MMA, waay, MMA.
Waaw, non, dama la bëggoon wax maanaam pour wan ni la, pour wan ni
MMA bi. Xam nga pourquoi? Parce que Reug Reug bu fi bàyyee Boy Niang dem bëri ji MMA, mooy bokkatul ci làmb ji.
Non, loolu daal ma
Mais il faut ngeen accepter, mais règlement bi ñu fi génnee léegi, xanaa gisu leen.
Waaw, Père Bécaye.
Mais mën naa nekk.
Père Bécaye. Père Bécaye.
Mën nañu bëri.
Père Bécaye. Fadam, Père Bécaye.
Ah.
Li ma lay wax foofu, su nga ñëw foofu, dama fay ñëwaat, dama fay dool, dama la am lu ma lay dolli.
Waaw.
Man Boy Niang, man xalaatuma toog di xaar Reug Reug mu dem MMA di ñëw bëre. Loolu xalaatuma ko, sama juróom-ñaari xel xalaatuma.
Bu ko kaawoo day toog.
Du ma ko def parce que risque yi dafa métti.
Risque yi dafa bari.
Amul ku fi toog fii ñun ñii ne Reug Reug mën naa dem seew soof ñëw bëre te daa du ko def.
Non, wóorunu.
Donc man Boy Niang xalaatuma, sama juróom-ñaari xel mayuma may toog di xaar Reug Reug mu def MMA di ñëw. Loolu moom su boobaa CNG, fédération bi, lépp lu ñu may teg ci ay daan wala loolu nañ ma ko teg, waaye man Boy Niang du ma def
Non, duñ la teg dara. Et puis parce que xam nga pourquoi?
Dafa am benn message bu mu wax bu am solo. Dama dégg mu ne pare na avant Reug Reug di am date bi muy war a xeex MMA bi.
Ñu bëri.
Ci distance boobu noonu, promoteur bu fekkee Reug Reug ñëw na réaliser combat bi. Bu fekkee ne promoteur mën naa lijjanti ci date boobu, xam nga combat wu Reug Reug ak Boy Niang, ku ko tëgg samedi sax mu fees. Ndax promoteur bi moom tamit pare na ci Date.
Après koor gi. Après koor.
Après koor gi, waaw, après koor gi ñu naanee ko ndox.
Ah oui.
War naa mën a nekk.
Man xaw ma après koor gi, waaye li leer ba leer.
Le médiateur HBK.
Li leer ba leer mooy CNG wala fédération. Règlement bi mu teg, c'est pour tous les lutteurs. Amul Jean, amul Paul. Léegi kon Reug Reug amu fi benn droit di signer beneen contrat bu mën a raw contrat Fédération sénégalaise de lutte.
Az.
Normalement man gisuma ko. Te man li ma wóor mooy rigueur.
Bi moo antérieur bi contrat.
HBK, kaa wu Reug Reug boo leen woowoon tey jii. HBK, kaa wu Reug Reug boo leen woowoon tey jii. Li ñu gën a HBK, kaa wu Reug, HBK, combat bi ñëpp bëgg mu jeex.
Et puis combat bi na fi jóge waay. Ay waay, na fi jóge.
HBK, kaa wu Reug Reug, kaa wu Reug Reug. Xaara, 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 ba Balla mayel ba Balla.
Sa contrat bi.
Jeune homme, may ngi tuuti ñu waxtaan, may ngi tuuti ñu waxtaan. Ba Balla, may ngi tuuti, ba Balla, may ñu waxtaan tamit.
Non, Ba Balla nee na Fadam nee na dàqu na ci lii.
Baba dafa
Non, dama ne.
MMA bi.
Kan moo ko wax?
Baye Balla.
Non, waxuma loolu de.
Nee na lii
Dama ne loolu yàgg na ci texte bi. Mooy mbër bu mbër mu am contrat fii.
Ay waay, Baye Balla
Waa, xaaral, waaw.
Mbër mu am contrat fii, mu xasi signé fii contrat, amoo droit di dem kon di dem beneen contrat.
Waaw, loolu lan wax.
Loolu dama ne Loolu kay yàgg na texte bi.
Waaw, loolu lan wax. Ayca Fadam, vas-y.
Loolu ma ko waxee yàgg na.
Li ñuy xaar mooy combat bi, àdduna yëpp bëgg mu sauvé wu. Àdduna yëpp bëgg mu Xam nga tax mu war a sauvé wu?
Mais dafa yàgg.
Xam nga tax mu war a sauvé wu? Day intérêt làmb, ku ci nekk xam fan nga jëm. HBK, tey jii Reug Reug bu bëri woon ak Boy Niang tey, suba ak jàmm Alburax jug taxaw.
Def nan.
Mais mooy contrat ak Alburax.
Kan? Reug Reug?
Waaw.
Yow loolu fàtte woon naa ko, ah, joxoon nañ ko fi avance.
HBK, fii may wax ak yow nii.
Waaw, léegi Reug Reug daal day jël ay avance di dem MMA Waa làmb ji toog.
Ah, déglu ma. Mais ma daal xaar, xaar.
Mais quand même.
Waaw, dafa Waaw kay.
Lan moo officiel? Attention.
Ah.
Waaw, da ngay
Eh, waaw.
C'est ça.
Eh, waa kii li mu wax lu leer.
Mais ma daaneel.